Billahi min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi jawi ridwaani wa tamkin. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu jéggal na suñuy bàkkaar te nangul na suñu koor. Mbokk yi, kem ñu daan ko ànd ak yéen di leen indil naafile yi weeru koor ak njariñam, ñu toxale woon ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Kon bu ñu xoolee, day mel ni tey ñu ngi toll ci guddig 28. Kon dañuy fas yéene ñëw ak yéen ci maanaam naafile guddig 28 ak njariñam. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ci téereem bu am solo boobu ni guddig 28, ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci ne nga def ca Faatiha benn yoon ak Wattiini ak Qul yaa kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu mën a jéggalu, mu jéggalu suñu Borom rek lu mu mën, ne des na ko jéggal bàkkaar mi njëkk ak yu mujj. Mbokk yi, kon mu doon loo xam ni lu ama am solo la. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñu jëf. Kon dañuy wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah.